Waaw, maa ngi leen di gërëm si seen teewaay fii. Situation bi moom, adduna bi yëpp ñoo si yemandoo si jafe-jafe yi. Donc c'est une, dañuy ne sax presque volonté divine la, parce que doo mën a comprendre. Boo demee ba États-Unis ak Donald Trump, un peu partout pandémie bi mu nga fa. Donc lu ñu war a def daal mooy ñu gën a takku, xam ne réew mi dañ ñu koo dénk et que Sénégalaises yi ak Sénégalais yi ñu ngi toog di ñu xaar par rapport ak seen préoccupation, par rapport ak seen jafe-jafe. Nekkuñu fi rek pour di xaste ak saaga ak xuloo, du loolu mooy jëmale kanam réew. Il faut ñu xam loolu. Donc de ce point de vue là, man daal yaakaar naa ne il faut ñu xam ne ay doomu aadama dong lañ, bàyyi xaste, bàyyi saaga, bàyyi yenn yu ñaaw yi. Comprendre nga, képp kuy xaste wala képp kuy saaga, c'est parce que moto loo doon, bàyyi ma sax moo lay tane. Donc de ce point de vue, yaakaar naa ne ñun ñëpp benn lañu. Nañu fexe di wax lu baax, di def lu baax. Président Macky Sall, ñun dañ koy sant, dañ koy gërëm, parce que sonn na torop te luñ teg ci kawam dafa jaaduwut, dafa jaaduwut. Donc de ce point de vue là, nañ fexe daal ba jikko yi ñu defaraat ko, parce que boo taxawee tey, bu nit ki taxawee di saaga, xam nga loolu wax dëgg Yàlla kenn mënu ko nangu. Ay wax ju salte, ay wax ju kii, c'est ay kilifa, loolu yaakaar naa ne ñaaw na. Non, xam nga loolu moom ay jafe-jafe la, ay nattu la. Lu États-Unis mënut, Donald Trump sàkkantuma ak ñun. Nous sommes un pays en voie de développement. Donc si loolu lu ñu mën rek mooy fexe ba pandémie bi ñu dóor waar, fexe ba nga xam ne wax dëgg Yàlla danañ dem sax ba fàtte ko. Pour loolu nag, il faut ñuy ànd di si waxtaan, di jéem a seet wax dëgg Yàlla lan lañ mën a def ba tawat bii daanu suñ kaw, nan lañ mën a def ba mu jur jàmm. Donc loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Te réew nag, xasteeg saaga yorewut réew. Képp koy xaste, képp koy saaga, c'est parce que moto loo doon. Duñ ay bàyyi ma, bàyyi ma ci sax am na lu ñuy rus. Non, en fait xam nga boo doonu at boo motu, xaw ma nuñ koy waxee encore, c'est-à-dire que bu fekkee nit nga, nit ku yiw nga, am tuuti esprit de dépassement et de retenue, comprendre nga, nga xam ne wax dëgg Yàlla tey jii lu dal suñ kaw rek ëpp na. Pandémie bi, lu dal suñ kaw ëpp na, mais ñu toog fii di xasaat ak di saaga. Mais képp kuy saaga, wax naa ko sànq, képp kuy saaga, wax dëgg Yàlla bàyyi ma nga. Boo toogee di saaga, saaga yu ñaaw, mais yaag bàyyi ma yéene yem, wax dëgg Yàlla. Donc nañ bàyyi saaga yi ak xaste yi. Fii kenn gënu fi kenn, ñun ñëpp a yem, ñun ñëpp a yem. Donc lu ñuy ñaan suñuy camarades mooy qu'ils sachent raison garder, ñu xam ne duñ ay bàyyi ma. Bu jafe-jafe amee, dañoo war a toog ñun ñëpp ñu waxtaan. Mais lii ñuy def, xale buy def CM2 sax du ko def, wax dëgg Yàlla. May def, c'est-à-dire que ñu war a jóg taxaw jàppale président bëri nañ, mais ñu bëri duñ ko def. Ku si nekk rek yaa ngi seet say intérêt individuel, say intérêt personnel. Donc le président, lépp lu mu mën, le président Macky Sall, c'est pas pour lui jeter des fleurs, mais lépp lu moom mu ngi koy def, comprendre nga, muy si biir parti bi, muy en dehors du parti, mu ngi fexe ba nit ñi vraiment ànd pour qu'on prenne en charge yenn préoccupations yi. Mais bu fekkee ni politique xaste ak saaga la, fu ñu jëm? Jaratul sax kon ñuy toog fii naan lii wala lële. Donc de ce point de vue, booy xaste wala nga saaga, c'est parce que moto loo doon, moto ko. Xale yu ndaw si sax léegi dootuñ saaga. Partout il y a des crises, peut-être même des mini crises, xëy na il y a des crises un peu partout, mais l'essentiel mooy ñu gérer ko te xam aussi nuñ koy gérer, c'est important. Président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, ku ko xam xam ne c'est un homme de retenue et il a un grand esprit de dépassement. Du koy xaste, du koy saaga. Loolu nag terewul président am na fulla, am fayda, xam na lu muy def. Daf dul xaste nag, du xaste, du saaga, parce que yare wuñ ko si loolu. Képp koy xas ko di saaga, c'est parce que moto loo doon. Donc de ce point de vue, ñun daal du ñuy ñaan ñëpp, du ñuy tendre la main à tout le monde, muy Moustapha Cissé Lo, muy ñeneen ya, Ñun ñëpp ñu taxaw ànd ak président, comprendre nga, bay waar bi, fexe wax dëgg Yàlla ba suñu koom-koom yokku. Mais toog fii rek, boo waxee rek lu ñaaw la, lu salte, du loolu mooy doxal réew. Nañu fii kenn gënu fi kenn, ñun ñëpp a yem, comprendre nga. Président de la République dañ ko war a sargal, dañ ko war a suturaal aussi, parce que un président de la République quand même, c'est une institution. Waroo toog sax si wetam di xas, di saaga, parce que loolu dafa ëpp quand même. Waaw, xam nga, on est en démocratie. Waaw, dañu nekk si parti boo xam ne bi ku si nekk war nga mën a wax sa xalaat, mais si loolu aussi nañ intégrer que un président de la République, ñun ñoo ko fal. Donc buñ ko falee, dañ koy may cër. Boo jëlee nit ki fal ko, mu nekk à tes service, mais wax dëgg Yàlla, nga war a xam ne Sénégalais yi ak Sénégalais yi jàmm lañ soxla, comprendre nga. Nekkuñu fii pour naan way kii am na lii, kii am na la. Boo nekkee déjà magum jëmm, comprendre nga, da ngay fexe ba wax dëgg Yàlla ñu bañ laa jëppi. Xaste ak saaga, c'est pour les hommes faibles. Dafa jaaduwut xaste ak saaga. Loolu wax dëgg Yàlla war nañu fexe, war nañu toogaat seetaat suñu bopp, parce que duñu ay xale. C'est important. Réew mi ñun ñëpp ko bokk, kenn kenn gënu fi kenn. Mais xaste, saaga, ay saaga yu dul jeex, ay complot fii, ay lu kenn xamut, ay dàq naa ab journaliste. Looy dàq si ab journaliste bu kii? Dàq naa journaliste bi, dàq dafa di dafa ñendu wala dafa li. Looy ñendu, looy dàqee ku ñendu bu wëggee ñendu lu ñendu. Donc dafa am yoo xam ne yi wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi xaaruñu si loolu, xaaruñu si ñu nekk fii di xas, di xastanteeg, di saagaak, di wax lu ñaaw, di wax lu salte. Sénégalais yi, da ngay dem si àll bi, duñ am luñ lekk, ay dimb la ñuy lekk ak ay sump ak ay yu kenn xamul, comprendre nga. Donc nañ xalaat Sénégalais yi ak Sénégalais yoo xam ne seen loxo eggu ba déjà xamu nuñ koy waxeeti sax waaye voilà. Donc ñu xam ne privilège bu ñu Yàlla may, dañ ko war a utiliser pour di dimbale doomu aadama yi. Non, parti bi organisé noonu sax organisé, mais xam nga aussi ay ñaari nit, ñetti nit mën nañ yàq lu bëri si seen kàddu, si seen jëfin, et cetera, et cetera. Mën nañ yàq lu bëri, mais lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Mais nee naa la encore une fois, franchement, bugguma di wax sax lu ñagas, mais quand même un président de la République, c'est une institution, da nga ko war a may cër. Même bu dutoon loolu, doomu aadama rek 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 rek, doomu aadama sax boo ko gisee da nga ko war a may cër. Donc nan la ñuy avancer si xasteeg saaga? Loolu mooy yëkkati koom-koomu réew mi, du loolu, comprendre. Lii gàcce la pour ñun ñëpp nag, man ak keneen, lii yëpp gàcce la, parce que président ñun ñoo ko élire, dañ koo fal. Buñ ko falee ba léegi aussi, wax dëgg Yàlla, lépp lu mën mu ngi koy def, mais il n'est pas un saint. Dafa am lu mën a def ak lu mënta def. Donc ñun ñoo war a nekk ak moom, di waxtaan ak moom, di jéem a seet ay solution, ay stratégie, bàyyi saaga yeeg xas. Képp kuy saaga, c'est que moto nit. Loolu mooy problème bi. Ku xam président Macky Sall xam ne nit ku noppi la, du xaste, du saaga, du wax lenn loo xam ne rek lu ñagas la sax. Président Macky, waxuma ko pour tagg ko, man waxuma ko pour tagg ko de, parce que yàgg nañ maa dàq, ça ne me dit rien du tout. Mais quand même nañ respecter les institutions de ce pays. Non, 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 tout est ok. Xam nga, le président, moi man xam naa ne il a mal et c'est tout à fait normal, parce que ay magum jëm, mais mën nañ wérante, mën nañ toog wérante, ah non, d'accord ma si li dégg ma, mais ay saaga, Sénégal yëpp di ko dégg wala di ko lire, en tout cas ñëpp di ay magum jëm ngay saaga de façon publique. Mais kooku vraiment man mënuma ko nangu, mënuma ko nangu. Képp kuy xaste ka saaga, cela veut dire que wax dëgg Yàlla moto loo doon. Mën nañu nag xuloo, mën nañu sax xeex, mais si jàmm ak salaam, parce que Sénégalais yi aussi ñu ngi ñuy xaar pour que ñu fexe ba ñu ñoom aussi seen préoccupation lu ñu bëgg ñu mën ko saafara, parce que du ñun rek ñoo fi nekk. Waa àll bi un peu partout, sama ngeege ne bu ma dëkk, et cetera, et cetera, ku si ay jafe-jafe yu dul jeex. Donc nañ taxaw si jafe-jafe askan bi, c'est important. Nekkuñu fii pour di xastaate, di saagaaka, naan am laa nii, am naa la. Mais boo amee ay milliards, mais nga denc ko, soxla wuñ ko. Xam nga, waxtaan sax Du problème mu waxtaan. Mbir mi mooy que cër boo war a may président de la République, ñun ñoo ko fal, mais dañ ko quand même, boo falee nit ki nag, da nga koy respecté, nga may ko cër, respecté ko. Waruñoo woon a toog tey jii un président de la République di déglu ay xaste ak i saaga ak sacrifice yu mu def yëpp. Ñun xaaruñu ba président Macky falu, dañoo nekkoon ak moom démb ak barki démb, te xam nañ yaram, ku yaru la, ku yiw la. Comprendre nga, du maye dërëm nag, mais nag voilà, nit ku yiw la, nit ku baax la. Bu doon leneen la aussi ma wax ko, bu doon leneen la dama koy wax, parce que man, sur ce plan là je dis ce que je pense, voilà. Waaw, mooy ñaan suñu collègue yëpp, ñun ñëpp ñu xam ne ñun la askan bi yenu bi, ñun ñoo ko yenu. Ñu xam ne fii àdduna la, bis bu nekk ñu ne la diw génn na àdduna, diw kii na ni, extra extra. Mais loolu war nañoo yee lu ñuy toog fii, mais ay magum jëmm lañ ko toog fii, ah wëy xaste kii nii la, saaga na nii, extra extra. Alors mais damay dem si àll bi, des fois du ñuy dem fu nekk, da ngay gis des enfants, ay yax la ñuy yore, pour ñu lekk sax problème la. Alors léegi ñooñu, yow doo xalaat ñooñu, sa bopp rek ngay xalaat, woy man lii, man léeg man léeg. Mais ku am doole rek, Yàlla la ëpp doole. Donc loolu mooy wax ji.